Da ngeen am baatin. Du ngeen wax ci Serigne Touba. Du ngeen yee Sénégalais ngeen wax ne Sëñ Touba jigéen la, borom photo boobu jigéen la ak robe plissé bi mu sol. Du ngeen wax ne jigéen la. Leen lu tax ngeen koy nëbb ay ati at Sénégalais yi? Ku weddi, ku weddi rek na def live. Ku weddi rek na def live, parce que ñun xam nañ Sëñ Touba, tubaab yi ñi ko jencoon ñan lañ. Sëñ Touba jigéen la, moo tax it ngeen toog. Jigéen bu fi génne ne sëriñ la tey, na fi génne ne Yàllaa ko yónni, ah, ngeen wàcce ko ci suuf, parce que xam wan nañ leen seeni fen, seeni duul. Yàlla daf leen feeñal mu wane ko. Ay jigéen toog, ah, xaw ma dañoo jafur, xaw ma lu leen jàpp, toog naan ay prophète lañu. Loolu mooy xamal ne Sénégalais yi seen prophète Sëñ Touba bi ñu doon nëbb feeñ na, jigéen la. Voilà. Tey di ngeen am lu ngeen dem buzz. Tey di ngeen am vidéo bu ngeen jël tey ngeen yóbbu ko, ah, ngeen signalé ma. Yóbbu leen vidéo bu ma paree ngeen dem signalé ma tout de suite. Man maa ne Serigne Touba est une femme, n'est pas un homme. Serigne Touba ku jigéen la. Lan moo tax ngeen nëbb ko seen peuple depuis des siècles et des siècles? Parce que vous êtes les faux, la false. Yéen a fi toog false ko. Moo tax nag Yàlla ñëw nag lu musul am Sénégal nag dal Sénégalais yi nag. Ay jigéen jóge fële naan ay prophète la ñoog, dañ leen a yónnee kii bëgg a fee toog yor fi secte cantakun ay soxna Aïda yépp. Ay signal la rek pour ñu xamal leen ne dañ leen, ñu ngi leen di duul, di continuer di leen fen. Serigne Touba jigéen la.